Aleykum wa rahmatullah. Waa YouTube, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, macha Allahu rabbi, di kontaan bu baax ci ñi nga xam ñoom ñooy way abonné yi, di wax ni macha Allahu rabbi, képp koo xam ne jot na li nga xam ni moom mooy suñu vidéo, ñu ngi ñaan Yàlla li nga xam ni moom mooy sa weexal mooy nga jël ko daat koy partager sa mbokk jullit yi ñu jëriñu. Incha Allahu rabbi, njëriñ giñ ci am feek Yàlla nañ ci jublu, waaye ñaan gi tamit am na solo, waaye tamit ngeen di dugal seen commentaire, incha Allahu rabbi, di laaj tamit am na solo. Waaye mbiru nopp moom buñ ko kenn laaj, mbiru bëggante dimbale leen ñu ci rek, dafa sensible loolu. Waaw kay, aha, Yàlla Yàlla barkeel lépp bi jaay sina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii koo gis xam ni biirun lañ koy wax, aha, baarun, basarun, basar. Tey nag dañoo dikk yéen ci li nga xam ne moom mooy mbiru biir buy metti. Biir buy metti, ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala saafara ko, ndax ñaar la: benn mu doon ngelaw soit wala mu doon loo lekk. Aha, baaraam bu ndaw bi ngay jël, boo ko jëlee jàng baat yi juróom-ñaari yoon nga koy jàng, moo nekk nii sept fois. Da ngay jàng biirun, baarun, basarun, basar, moom ngay jàng lu tolloog juróom-ñaari yoon, muy sept fois, incha Allahu rabbi, daat koy raay ci li nga xam ne moom mooy jumbux bi. Boo koy def, incha Allah, ba tàyyi gisoo ci benn njëriñ, ñëwal ci aaya ci suratul Alquran yi: suratul Xurayshi, suratul Falaqi, suratul Tiini, suratul Asri. Mu ngi nii: suratul Xurayshi, li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaai wa sayfi falyabudu rabba hada al bayti alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Dama ni boo defee lii ba sonn gisoo résultat, lii ngay bind benn yoon, bind suratul Falaqi: qul a'uuzu bil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin iza waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin iza hasada. Soo fa jógee bind suratu Tiini: wa tiini wa zaytuuni wa tuuri siniina wa hada albaladi al amin laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim thumma raddadnaahu asfala saafilin illa alladina amanu wa amilu salihati falahum ajrun gayru mamnun wa ma yukadibuka ba'du biddiini alaysa Allahu bi ahkami alhakimin. Nga jóge fa ñëw bind suratul Asri: wal asri inna al insana la fi xusri illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Mu ngi nii. Kon boo jàngee biirun, baarun, basarun, basar, biir bi saafarawul laa la wax, gisoo ci benn résultat, bàyyi lii nga dem ñu bindal la. Bu fekkee mën nga bind, nga bindal ko sa bopp: suratul Xurayshi benn yoon, suratul Falaqi benn yoon, suratul Tiini benn yoon, suratul Asri benn yoon. Kenn du ko maas, dañ koy tomb rek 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 rek, da nga koy bind mu nguuna ngaana, maanaam kenn du ko maas, tomb rek lañ koy def, incha Allahu rabbi. Moom rek lañ koy tomb rek ku ni ñu bindee saafara. Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na ñëpp jëriñu. Day faj biir bi metti, incha Allahu rabbi. Wa axiru daawaana an alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Na ñëpp partagé lien bi nag, incha Allah rabbi, ñëpp jot ci. Yàlla na ñëpp am jàmm.